Dañoo dëgmal bisu Tabaski. Waa ji génn di jëndi Tabaski, gis ñu yàpp ñetti kuuy ci charrette mbalit di leen sànni ji ci àll ba, ndax ñu ni dañoo dee. Waa ji dem ci rajo yi, ci jàkka ya, annoncé ni Tabaski dootul am ndax xar yi dañoo dee. C'est exactement la situation au Sénégal. Am na coow lu am ci géewu magistrature bi. Am na ñu porter plainte ni lii moo tax validé wuñu seen candidature. Am na commission d'enquête parlementaire bu ñu taxawal ngir mu saytu ko. Ndax loolu mun na impacter élection présidentielle yi ci Sénégal? Mooy question bi ñëpp posé. Élection yi nga xam ne bi ñuy jàpp date bi, décret moo ko defoon, ci yoon lañu sukkandiku. Kenn ku nekk ñu am lu ñu la sant, chartal la ko ni la moom ngay am ngir bokk ci élection yi. Am ñoo xam ni dañu leen ni doo leen bokk parce que li ñu demandé woon matalu leen ko, maanaam dañu leen a téye. Am itam ay kuréel ci wàllu yoon yu ñu taxawal ngir ñuy saytu loolu nga xam ne mooy tànn-teef ak anam gi ñuy defee tànn-teef yi ci képp ku bëgg a bokk ci élection yi. Ci départ matoon nañu 200, ñu dem ba finalement 20 rekk ñoo ci des. Ci 20 yooyu sax dina manqué léegi, ndax am na ñoo xam ni yoon dab dabaatal na leen. Décret boobu doon yoon tudd organisation des élections présidentielles 25 février 2024. Bu ñu ko fa teggee, li ko fay remplacer war naa am tur wu mel ni bosom. Maanaam décret beneen bi nga xam ni mooy annulé bu njëkk ba war naa informer wàlle Sénégalais yi kañ la ñuy def ay élection. Bu ñu annuler élection yi, pour ñaata temps la? Lan moo tax ñu annuler élection yi? Est-ce que Sénégal toll na ci boobu la situation, jamono ji nga xam ni commerce mu ngi dox, transport di dox, agriculture ak lu mën di am, dara teewul ñu amal ay élection? Defe naa ni Africain xamuñu importance su élection. Tout un peuple am ñu jàng, ñëpp tolloo ci kanamu peuple bi, ci kanamu yoon, ci kanamu sañ-sañ. Ñoom ñoo ni ki leen di jiite, ñoom ñoo koy tànnal seen bopp, jox ko ay privilèges ak ay avantages. Waaye pouvoir yooyu ñu la jox yépp, dañu ne la 5 at dong nga koy am. Boo noppee, beneen doomu réew mi remplacer la, wala ñu tollanti ko beneen yoon. Boo noppee, mënutoo remplacer sa bopp, keneen moo lay remplacer. Liñ ci jublu mooy équilibre, liñ ci jublu mooy respect, liñ ci jublu mooy kenn ku nekk xam ni am nga sa cër ci réew mi, ñu protéger la ci bépp protection, moo xam ci karange, moo xam ci nekkin, moo xam ci dundin, moo xam sa wax ni muy saxe ci biir askan wi, ba ñu tudde la sax pouvoir, maanaam boroom man-man yi. Alors xam nga ni sax mënoo, Yàlla doo nga man, ndax kuy man du faatu, du màgget, du tële, te du soxla ñu dimbali ko ci wàllu karange. Day fekk mu mënal boppam lépp. Mais malgré tout ça, liñ la jox ci ay avantage moo tax ñu lay wax boroom pouvoir yi, ba sax faf sa tooguwaay ñu koy wax pouvoir exécutif. Ndax Sénégalais bi laajte ñu def ay élection dafa nekku ci droit am? Ah kay. Lan moo tax ñu koy dóor? Lan moo tax ñu def représailles ci koom? Lan moo tax ñu koy dóor ay lacrymogène? Lan moo tax ñu koy teg loxo? Ndax kii nekk ci campagne électorale, li mu nekk du yoon? Est-ce que démocratie am na benn yoon bu mu bind ci wenn xët wu mu mën di doon ci àdduna bi, wenn xët ni bu ñu waajalee ba def tànn téef yi ba noppi, ba ci bis bi ñuy commencer campagne électorale, am nañu sañ-sañu ni dakkal leen campagne bi, ma toog gouverner waat ba ci kanam ndax doyalaguma? Defe naa ni yoon dafa waajal ay charte yu mën a tax ñu dàq ay élection. Bi ci ñëpp mokkal te jàpp ko mooy bu fekkee kenn ci candidat yi dee na. Heureusement kenn ci candidat yi deewul. Coow lii nag, ñi mu nar a simmi dañoo bëri lool. Dina simmi tekkatu diil yi, dina simmi ñi leerul, dina simmi ñi dëgguwul, waaye itam dina am lu mu woon waa Sénégal, lu mu wan waa Sénégal ci ñi leen jiite, pour ñu mën a ràññee position ak taxawaayu ñi leen jiite, taxawaayu way takk der yi, taxawaayu parlementaire yi, waaye taxawaayu juriste yi. Peuple bi nga xamante ni bii moom lañu bàyyi ak boppam, ni ko toogal.
Toogal, bul wax, bul njoxt, bu joxe sa xalaat. Dama lay gouverner ba saa bu ma neexee. Sa bien ma jël, sa am-am ma jël, sa moomeel ma jël, sa xalaat ma jël, sa droit ma jël. Et man miy jël, pourtant ci askan bi laa bokk, pourtant xëy ma woon xëy am doole jël. Pourquoi mu demee noonu? Gars yi, dëgg-dëgg noonu la tudd. Guddi yi ñu tollu tembe bu ñuy atte te yoon dongu tax ñuy wax, kan moo nekk ci dëgg? Kii manifester wala kii ay manifestation selon la loi ak fi élection yi toll? Lu wér te wóor mooy focus rek, incha Allah. Changement ci ŋàbbinu Sénégal lu munta ñàkk la. Bu leen bàyyi mukk baatu focus. Lu munta ñàkk la te fokk changement am ci Sénégal, parce que goûté nañu li ñu goûté pendant 12 ans. Bu neexee, bu naqadee, bu mettee, bu seddee, lépp géré nañ ko, bàyyi ko ci loxo Yàlla. Changement nag waxtam jot na te fokk mu am.